Xam naa ni sax du way ku la moy, ndax baat bu neex bi yaa ma ko may.
Man la Ahmed Fall, Touba Jannatu Mahwa, di jëwriñu daara yi Touba Janna waañu Jannatu Mahwa. Waaw, di koo xam ne ni ci taalibe sëriñ bi la bokk, ci ñi nga xam ne dañuy togg mu jëm ci bërëbub Sëriñ Saliou ba, fa la togg yi jëm.
Bila mais bu ñu ñëwee fekk comme maanaam cin yu toll nii, ñu ñëw gis ak cin yi ñu toll ak ni ngeen koy préparé nii, ñu bëgg a xam naka ngeen def ba préparé.
Waaw, xam nga Sëriñ Tuubaa moom bu lay liggéeyloo da lay jox jumtukaay, te Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal, ndax Sëriñ Tuubaa kenn kenn gisul fenn fu mu ñaanee ndimbal fu dul ci bis bii. Te bu ñëwee na ngeen ma ci santale Yàlla. Santale Yàlla nag ak cant. Sëriñ Saliou moo xamal Cheikh Béthio ni ko cant berne la, berne rendi togg ñam yi neex di ko jox te doy am xàjj ak seen. Mu féete lu ñu fii, ñun ñu nekk ci loolu. Jumtukaay gi mu ñu jox mooy bu lay liggéeyal dana la joxum xel, dana la jox kattan, dana la joxum koom. At yee paase tollu woon nii, di fi sëñ bii nekk tollu woon nii, waaye diggante bi doom ji toog ak léegi daa yokk. Fee rek lan daan yem, fi baas bi yem, mais ren jii gis nga ni nu uufee penc mi léegi boo ko wàññee mot na 400 bana, te lépp danañ ko organiser, togg ko mu sont mu neex, ñu joxe ko, amuñ ci xajj, amuñ ci seen, te dañ koy joxe ak mbégte, ndax loolu mooy cant gi. Ko jàngal te moom ci loolu la jëg teg tànkam, ñun ñi ay taalibeem ci loolu lañ teg, kon ci loolu la ñuy nekk. Même bu nu wonee ginnaaw ci saayir, gisatuñ ko ci saayir, loolu la ñuy tari, mooy ngay gis nii rek, waaw.
Ñu ñëw ba léegi itam ci biir Jannatu Mahwa, ñu gis ne maanaam comme ni nga ko waxee, dañuy gis tout le temps sëriñ bi dem na bàyyi ñu fi, mais terewul affaire yi day gën di jëm ci kanam.
Mbiri Sëriñ Tuubaa ngi dox, sa mbir di dox, te mbiri Sëriñ Tuubaa kenn xam, ñëpp xam ne taxawul, mi ngi dox, kon mbiram day dox. Sëriñ Saliou dañ ko mos a siyaar si, mu ne ko nangu naa sa jëf ji ak ji paas ak ji ñëwagul, kon kooku nangu na li ñëwagul ci ginnaawam sax, ndax moo ko wax. Loolu mooy firndeel lii rek, tànki Sëriñ Tuubaa la, kanam lay jëm waaye du dellu ginnaaw, moo waral yokkute gi saa su ne, waaw.
Ñu ngi ci biir waañ itam daanaka ji góor ñi ñoo ci ëpp jigéen ñi.
Waaw, xam nga maanaam Sëriñ Tuubaa moo xarale, ndax bu njëkk togg jigéen lañ ko xamee woon, waaye ñii Sëriñ Tuubaa daa def ci ñoom xam-xam boo xam ne ni ku ci nekk mën na laa toggal loo bëgg. Loolu Sëriñ Tuubaa la, ndax wax dëgg Yàlla ba Yàlla ne Sëriñ Tuubaa ku la liggéeyal fay, Sëriñ Tuubaa moo jëkk a jël loxoom bi togg laax ni ngir ma fayeeku. Ñun loolu moo tax ñu rey sunu bopp ci lii, waaw. Doonte sax fay dugaluñ ci, dañoo war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax loolu lañ ñu mooñaale, moo tax ñu nekk ci nii.
Waaw, kàddu yi rafet sell, loo ci war a dolli luñ la laaj?
Waaw, di santaat sëriñ bi bu baax a baax. Xam nga ab cër bu ko Sëriñ Tuubaa mooy ba pare jox la ko, boo santul Yàlla gore woo. Te cër bi cërub sëriñ bi la, sëriñ bi ko waroon defal boppam, ndax dañ ni ko sant ren di bernde, sëñ bi jox ko ko muy cëram, mu taw feexe la nga jiite ko. Kon boo santul sëriñ bi gore woo. Ñun sunu dund sunu lépp sëriñ bi lañ ko jox, amuñu lenn lu dul sëriñ bi. Bu nu yokkoo moom la, bu nu amee tawfeex moom la, bu nu wéree moom la, bu nu amee ndimbal moom la.
Bi nga nuyoo ba pare.
Waaw, ñu ngi santaat bu baax sëriñ bi si li nga xam ne moo xew tey. Ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal Sëriñ Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Saliou Mbacke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di dellu di ñaan tamit Sëriñ Saliou Ndigal Thioune mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Lii day lu yéeme. Li tax mu yéeme mooy biñ koy door ñu ngi ko tàmbalee si këram yi, moom Sëriñ Xaadim Ngom ñu ngi ko tàmbalee si ñaari këram yi, mu doonoon 50 mbana, 50 mbana. Maa ngi tegoon, maa ngi fàttaliku, maa ngi tegoon sa kër ga la 25 mbana, teg si kër gi 25 mbana. Sa déwén sa di ñëw, bi ndemee ba jub màggal gi ñu déggante téléphone, mu ne ma damay yokk 100. Ma ne ko waaw, Yàlla sëriñ bi matale lépp. Ban sa yeggee mu def ko. Beneen bi si topp mun ma bii di ñëw damaa bëgg 200, barki Sëriñ Touba. Ban si àggee mu def ko. Bii di ñëw muy bu tay bii mun ma 500 mbana laay teg. Ma ne ko waaw, ba tey sëñ Xaadim loo bëgg rek yow Serigne Touba ngay liggéeyal. Ba tey mu nekk nii, mu doon loo xam ni nag liggéeyal Serigne Touba la. Te liggéeyal Serigne Touba moom dafa nekk loo xam ni boo si xësee ba sóobu warul doon luy deltu ginnaaw. Nay leen bi fii abadin an farid. Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Moo firndeel lii tey nag. Serigne Xaadim nag sant na Serigne Saliou Ndigal Thioune, sant na Serigne Saliou Ndigal Thioune bu baax a baax a baax bi ko Serigne bi boolee ak moom. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Loolu yóbbante la boo xam ni ku ma mën di introsé dama koy wax. Sant na Serigne Saliou Ndigal Thioune. Man nag li ma leen di ñaanal mooy seen ànd bi ñoom ñaar yàlla na yàgg.
Yàlla na yàgg si barkeb Serigne Saliou Mbacké. Di santaat Serigne bu baax a baax, di ñaan teewe ko ay déwéni déwéni déwén si barkeb Serigne Saliou. Dem bay teg fii ay junni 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 mbana si barkeb Serigne Saliou Mbacké. Fi ngeen ni ngeen ko gisee nii, li mu bëgg mooy bu paree ginnaaw ñi nga xam ne ñoo di jaaykat yi ak borom seret yi, borom oto yi romb, buñ xéwloo ba mu des. Daaw noonu lañ ko defee woon. Daaw 200 mbana yi bi waa penc mi jaaykat yeeg ñëpp biñ xéwloo ba pare dese naa 90 mbana. 90 mbana yooyu amatuma ko ko lekk. Ma ne ko, mu ne ma lu siy pexe, ma ne ko dugg ak moom biir Touba. Mu jëlal ma oto, ma dugg ak moom biir Touba, fa la jeexee. Di ko séddale ba mu jeex tàkk. Bi may agsi fii jouru màggal ay 18 heures si ngoon, te maa ngi fi déparé woon ay midi. Fi ne tey ji loolu lan nar suba buñ danoo bëgg bu paree ban génn cër yi nga génn yi ni génne muy barabu Serigne Saliou, bëgg nañ faa yóbbu 60 mbana. Barabu Cheikh Béthio bëgg nañ faa yóbbu 30 mbana. Li si des waa penc mi buñ xéwloo ba pare ban wóoral ni mat na, li si des ñu defee ko comme nan ko defee woon, dugg ak moom sancaane. Waaw, loolu lañ fas yéenee def, di ñaan sëriñ bi Yàlla na nu dimbali.
Waaw, li ma jaaxal mooy mbana yi ak ni ñu bare, nga ne ma des na 180 mbana.
Des na 180 mbana, ndax lim bi mooy loolu. Des na 180 mbana yoo xam ne espace bu ma ko teg laa amagul. Fii damaa bëgg ñee di rey nag yi buñ paree ba bayal ba yaatu, ma installé fa samay mbana pour mu mën a compléter lim bi ñu bëgg. Barke Serigne Saliou, li ngeen di gis lii li muy bari bari bari, des na 180 mbana yu ma war a tegaat.
Sànq nga ne ma cin lu nekk, ñetti cin lu nekk benn nag moo ciy dem.
Waaw, maanaam ñetti cin lu nekk, maanaam dama ko waxoon ni ko léegi dañuy calculer maanaam mbana bu nekk ñeenti cin, mu ne ma déedéet, loolu day tuuti, nan def nag wu nekk ñetti cin ndax ndawal ga bari. Moom lañ calculer fi ni nii, amul wàññi amul yokk, te noonu lay demee.
War a doon nag yu bari.
Nga xam ni nag yu bari lay doon. Boo duggee fi ne nii, boo leen paree dem leen sa kër ga, ña ngay naaf ndawal ga, baas lan lal ñaari kër yëpp, ña ngay naaf ndawal ga muy jalu jëm sa kaw.
Sëriñ, foo mës a dégg ndawal lu ñuy naaf?
Waaw, fii ña ngi koy naaf fi ne nii, ma ngay jëm sa kaw, te lépp Serigne Touba la. Waaw, kenn du moom, ñu ngi koy ñaanal. Waaye nag cun Demba Yaasin Sagoor lépp moom, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na nu gën a dimbali, Yàlla na yërmandeem gën a saaw si ñun si barkeb Serigne Saliou, lépp moom.
Léegi mbana yi nga war cee ànd ak ñan ak ñan ak ñan ba war a mën a togg mbana yi, parce que togg li yombul, Serif.
Équipe bi personnel. Waaw, ndax fi ne nii maa ngi ko ànd ak waa Mbora, Touba Mbora. Touba Mbora fi ne nii ñoom laa ko àndal ak Touba Jannatu Maxwa, ñoom laa àndal liggéey bi nii. Fas yéene rek Yàlla nanu sëriñ bi ndamal, ndax li fi ku ko xool moom li ngay njëkk a wax mooy lii moom naka la ñuy fexe moom ba mu tàkkee ba sont. Waaye nag moom lépp mooma ba tax na ñoo ngi koy ñaan Yàlla nu dimbali ndamal nu ba niñ ko bëggee mu amee noonu si barkeb Serigne Saliou.
Ñu bëgg xam itam mbana yi ceeb lay doon wala?
Laay lay la la, ndawal ak pombiteer rek lay doon. Te bii paasa danoo changé tufe lan daan def, bii paa ndawal gi dama koy xël fa.
Xël fa mooy lan?
Am diwlin, damay mariner ndawal gi ba mu kii rek, ma sóob si cin li ànd ak moom di ko gunge ba boo dompatee mu topp la. Frisé ña ngi koy saaf. Pombiteer bu kii la bi nga xam dañ koy emballé fi ne ni ña ngi koy saaf, togg sauce à part 50 mbana boo xam ni sauce soble dong lay doon à part. Suñ paree nga xam ni bool yi boo taajee da ngay jël ndawal def si bool bi rek, jël sauce bi def si, jël pombiteer bi si kaw, sànni sa mburu ma, nit ñi xewlu.
Serif, dama ànd ak ay mbokk.
Lépp benn la moom daal, woo nañ ñëpp, bawuñu Tiijaan, Xaadir, Laayeen, chrétien. Serigne Touba ñëpp la njaboote, bawul kenn. Barke Serigne Saliou Mbacké, bisam bi ñëpp la si woo. Bi muy woote kat waxul ni bu ñëwatee na ma si murid yi sant la sama borom, waxul loolu de, wala loolu la wax, waxul loolu, dañ nan ma si sant la sama borom. Kon bawul kenn, ñëpp a ngi ci biir, ñëpp a ngi ni si sëmbax. Waaw.
Looy tàggatoo?
Waaw, di santaat Serigne bi rek. Ki nga njëkk introsé sànq mooy sunu jëwrin, ñu koy wax jëwrin Ahmed Fall, dëkk Touba Jannatu Maxwa. Moo ma formé samay morom yii ngay gis. Moom maanaam li ñuy wax naan li ñuy jàng mooy njaag, maanaam lépp moom. Ba tax na ñoo ngi koy santaat bu baax, di ñaan sëriñ bi yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér, ba xam-xam bi ne si moom saa su ne mu nu koy gën di jóor si barkeb Serigne Saliou. Di leen sant nag, di leen gërëm, ñu teewe ko ay déwén. Jërëjëf.
Xam naa ni sax du way ku la moy, ndax baat bu neex bi yaa ma ko may. Billaay waroon na ma.